Min ash-shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq. Fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey di fukkeelu fan bi ak juróom, tolloog 21 ci weeru mai atum 2019, ñu war cee dalal Serigne Ahmad Baz, di koo xam ne ñu baree bare xam nañ ko ci wàll gi nga xamante ne moom lañ ko fas yéene dalal tey incha allah, te mooy lu jëm ci waay wàllu way, rawatina way ci làkku wolof ak ci làkku arab. Kon incha allah moom la ñu fas yéene àndal tey ci jotaay bi. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek programme ñetteelu ay bis gi nga xamante ne mooy tàmbuli tey ji incha allah. Wax nañ ko léegi, tey ci fukkeelu fan bi ak juróom, tolloog 21 ci weeru mai atum 2019, ñu dalal Sëriñ Ahmad Bass ci as-si'rul wolof yi, mooy jataayu wolofal. Bu dee àllarba, tolloog 16 di 22 ci weeru mai atum 2019, ñu fas yéene dalal Sëriñ Mor Mbay ci al ittihad wa taawun fil islam, muy bennoo ak dimbalante ci l'islam. Bu dee alxames, tolloog 17 di 23 ci weeru mai atum 2019, ñu fas yéene dalal al ustaaz Daouda Dia ci ahlu Badr, mooy ñi xare woon xeexu Badar. Bu dee ajjuma, tolloog 18 di 24 ci weeru mai atum 2019, ñu fas yéene dalal professeur Babacar Mbaye Ndak ci taarixu zunuj fi nazariyati Cheikh Anta Diop, muy nit ku ñuul ak jaar-jaaram ci gis-gisu Cheikh Anta Diop. Bu dee gaawu bi, tolloog 19 ci weeru koor gi di 25 ci mois de mai atum 2019, ñu fas yéene dalal Atoumane Ndiaye, di archiviste. Ñu fas yéene ko dalal ci dawrul mashayikh fi muharabatil istimar, mooy taxawaayu kilifa yi diine yi ci xeex ñi ñëwoon ngir not réew mi. Bu dee dibeer ji di 20 fan ci weeru koor, tolloog 26 ci weeru mai atum 2019, ñu fas yéene dalal al baahis Adnan Babu, muy gëstukat bu ñu wax Adnan Babu, ci arrujon ilal xayaati ba'dal mawt, mooy dee ak dekk. Bu dee talaata ji, bu dee altine ji di 21 ci weeru koor bi, tolloog 27 ci mois de mai atum 2019 ba tey, ñu fas yéene dalal oustaz Salihu Gaye Badar ci alxitaabu taassubi wa xuturatuhu, mooy waxtaane parparloo ak li mën a andi ci ak yàq. Kon loolu mooy programme ñetteelu ay bis gi incha allah. Ñu fas yéene ko tàmbali tey, ñaan Yàlla mu may ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ràññiku ci way, rawatina way wolof, ñu moom lañu fas yéene dalal incha allah tey ci fànn googu noonu. Bi mu ñëw nag, mi ngi ànd ak Sëriñ Abdul Ahad Ka, di koo xamante ne mën nañu wax ne moom tamit du gan ci jataay bi, ndax yaakaar naa ne dalal nañ ko fi mu waxtaane fi waxtaan yu am solo. Mi ngi ànd tamit ak Sëriñ Xaadim Mbow. Ñoom ñëpp ñu yëngutu rek ci xamlu ak xamle ak tasaare liggéey Sëriñ Tuubaa jaare ko ci li nga xamante ne moom lañ Yàlla may. Kon bala ñu jox Sëriñ Ahmad Bass kàddu gi rek, dañuy tënk tuuti rek ci ay yëngutoom.
Mu jànge Alxuraanul karim ci dëkk boobu nga xamante ne fa la fekk baax, muy Makka Base. Ginnaaw bi mu jàngee Alxuraan ba noppi nag la ñëw ci Touba, fréquenté ay boroomi xam-xam yu wuute, kenn ku nekk mu tànq ci yow aslëf ci fànn, ci genn fànn ci fànn yi nga xamante ne mooy fànn yu wuute ci wàllu xam-xam. Ñu mën cee lim boroom xam-xam yooyu nga xamante ne jaar na ci seeni loxo: Sëriñ Mouhamadou Bey rahmatullah alayhi, mën cee lim tamit Sëriñ Modou Guèye, mën cee lim sëriñ Mouhamadou Amine Cissé, mën cee lim sëriñ Souleymane Badiane ak yeneeni boroom xam-xam yoo xamante ne kenn ku nekk jaar na ci say loxo tànq ci yow aslëf. Ginnaaw bi mu soree ci am njàngam tamit ci wàllu diine la tàmbali rek di yëngatu ci wàllu jàngale, ubbi daara foofu ci Touba di jàngale Alxuraan ak xam-xam. Waaye nag yemul ci loolu, di def ay conférence yu bari ci wàllu diine, di leeral nit ñi li nga xamante ne moo aju ci seen wàllu diine ak seen wàllu àdduna. Waaye nag yemul ci loolu, mu def tamit ay taalif yu baree baree bari yoo xamante ne xam naa ne lim gi sax du xaj ci jataay bi, ci wolof ak ci arab. Xam naa ne danañ ci lim lenn rek ci taalif yooyu noonu, ñu mën cee lim jooyu màggat, waaw, jooyu màggat ak way wéradi ci wàllu xel, ab laago, njukkal Sëriñ Moussa Ka, yàqu-yàqu jamono ji, doomi réew mi, moytu bokkaale, taggu Sëriñ Touba, nit a yéeme, fajum cosaan, yaroo baax, safoor bi, ab jabar, dénkub aji jàng, dénkub aji sëy, fagoo fegoo gëñ faju, dénkub Ahmadou Gaye, soññub doomi soxna yi, dénkub ndey Astu, jataayu ña faatu woon Badar, yaral sag njaboot, njóobalaay, Asan Paate, diggante ganaaru kër ak ganaaru gan, ak bakk Sëriñ Tuubaa. Kon lii lenn la rek ci ay taalif yoo xamante ne moom def na ko ci wàllu wolof ak yeneen yu baree baree bari nag. Waaye nag yëmu ci loolu sax nag, waaye ñu baree bari ci kilifa yi diine yi taarixal na leen. Ñu mën cee lim borom dëkk bi di Cheikh Ibrahima Fati, mën cee lim tamit Sëriñ Massamba Mbacké ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Sëriñ Manumbe ak Sëriñ Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Fall ak njabootuk Sëriñ Touba gi, kenn ku nekk taarixal na la. Ba tey tamit mu taarixal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, def ko ci genn xasida goo xamante ne mat na lu mat junniy way ak yeneen ak yeneen. Kon mën nañu wax ne moom wax dëgg Yàlla mi ngi liggéey ci wàllu googu noonu, waaw. Kon xam naa ni incha allah li ñuy def rek moom mooy dañuy njëkk a jox kàddu gi Sëriñ Abdul Ahad Ka, su ko defee mu def benn taqdim, su ko defee bu ci noppee nag ñu jox kàddu gi Sëriñ Ahmad Bass ci lii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baax tey. Yàlla na leen Yàlla defal tawfiix, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Inna waliyallah, xasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Bi jaahi jaaril badi' wa xadimi shafi'. Bismillahi alladi alquranu qad nazala min ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada. Sayyidina Muhammadi wal Ali wa sahbihi dhawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu al-uqad waj'alhu dhakiran wa shakiran abad. Fahhimni al-ilma wa zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma. Sudura qawmi yasrahan lid-diini wan nuuri wal islaami kulla xiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi nuyu bokki alwafaaw yépp, teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Abdou Samad Mbakke mi ak sëriñ Ahmadu Mbakke, mu jot li nu ko kilifa dëkk bi sëriñ Abbas, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér te sumb ak naal yi nga xam ne maam Cerno sumboon na ko fi, njabootam gi di ko wéyal, sunu borom may ko kàttan mu àggale ko ànd ko njaboot. Di sant mbokk yi ne ci Al Wafa di liggéey liggéey bu rëy bu am solo bii jëm ci wàllu xam-xam.
Di leen ñaanal Yàlla kattanal leen, dooleel leen ba yéene yi ñu am ci liggéeyal sëriñ bi ci buntub xam-xam ñu dëppoo ci ak tawfiixam ak ngërëmam. Ni ko sëñ Modou Kara waxe ci tënk rek, jataay bi mi ngi jëm ci wayu wolof. Ku tudd wayu wolof boole nga yaari waat, muy way ak làkk, nose ak wax ci saw làkk. Làkku wolof wi nag nga xam ne ci la Sëñ Ahmad Baas mi di war a def jataay bi, war a génne la mu ca nose, day làkk wu mat a bàyyi xel. Làkku wolof day làkk woo xam ne sëriñ bi da ca liggéeylu, te bari na ñu bari ñuy liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ci bunt yu bari, dañuy fàtte ne liggéey ci làkk wi liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi insisté na ay yoon ci nit ki di wax aw làkkam ba jaral ko mu sàkk ay nit yu koy bindal ci làkku wolof. Dafa gisoon ne xam-xam ak làkk du benn. Ba mu koy gis, sëriñ bi dafa bokkoon ci li ñuy wooyee ñuy gis ca ceew, mooy tolloog ci tubaab homme de vision, mooy kuy gis ca ceew. Alphabétisation bañ ko tëralee yàggut, waaye gis nañ ne bi ko sëriñ bi di tëral boobu xel yu bari àggagu ca, te mooy fexe ba jël xam-xam yakkal ko nit ki ci làmmiñam mu di ko ca jàng. Xam ngeen ni ki ñëw di jébbalu di mag, nga bëgg koo jàngal lettre muy xaraf, mu am kalima, moo jumla, phrase, nga bëgg koo firil, boo tàmbaleek moom foofu bala ngaa noppi mën naa wuy ji boromam te du xam diineem. Mu gaaw nag ci yàkkamti xulaasa bi nga xam ne moo ne ci xam-xam ak la cay njariñ, ndax jàngaloon nañu ne xam-xam bari na, waaye am na yu am njariñ, am na yu amul njariñ. Fa laysa kullul ilmi nafaan zuxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa, fa fil ulumi ma yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsir rabba. Taxoon mu jël xam-xam yi amoon njariñ doon ko yàq ci méthode supérieure boobu nga xam ne moom la doon jàngale, bam jaraloon ko mu sàkkoon ay nit yu ko doon layal suuf def ko ci kees di ko ko indil mu cay tomb ay tomb. Ci moom lañ gisee njàngale yin wu yéeme wu xóot woo xam ne da nga fekk ci biir tomb yooya ci xam-xam loo xam ne doo ko fekk ci téere ya arab yi gën a mag ci wàllu xam-xam. Xad yujadu fi nahr maa la yujadu fil bahr. Sëriñ bi ci tombam yooyu jàngal na ci nit nit kooko taxaw di fóore joj, bu jàkkaarloog ku peeg xam-xam bu àddoo da koy laaj ci ban université la génn. Kon li ma jubloo wax mooy sëriñ bi samp na wolof te daan na ko jàngale. Dafa sampoon société wolof, duggoon ak melow Seex Bamba, baax ak wolof du feeñ, ndemoo mel melow yónneen ba waa Màkka daa ko jiiñ, Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ, dadaa làq ay daif di fat lawbe yaaki seeñ. Duggoon ak melow Seex Bamba, baax ak wolof du feeñ. Sëriñ bi bim ñëwee moo joxaat gëdd wolof, jox ko dayo, xam loo ko boppam. Daana wax ne fa laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahmi. Du caage ne nit ki der bu ñuul bi ko Yàlla binde day jur ci moom gàtt xam-xam wala gàttu xel wala ñaawuk dégg. Loolu war a doon sëñ bi yar ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ay jullit te duñu tubaabe, duñu naare. Ci moom lañ gëmee ne ndeke loolu mën naa nekk. Ñu bari dañu jàpp ne lislaam Diine, xam-xam, mbirum Yàlla, boo ko jaarut feneen fudul fiñ ko miin a jaar rek doo ko xam. Mu ñëw nag wane lu mel noonu. Moo tax ma daan wax ne nit ku ñuul ana lum moomal boppam lu gën a rëy li ko Sëriñ Tuubaa jàngal? Ndax nit ku ñuul tëraliinu àdduna tubaab yi la ciy roy, tëraliinu diine naar Yàlla cay roy. Kon ana lan la moomal boppam? Sëriñ bi nag moo ñëw wane ne nit ki mën naa dégg arab, mën naa dégg lislaam, mën naa xam jamono, mën naa xam àdduna, te du tee muy nit ku ñuul dib sénégalais, di sol colinu murid yi muy sol, xam lañ war a xam, di wax seen làkk. Daana insister lool ci di dawloo nit ñi ñuy wax làkk wudul làkk wolof, maanaam làkk tubaab ñu koy daw. Loolu li mu ci jublu woon mooy jëmmal ak fonk loo leen seen làkk. Moo tax ku masaan toog fi moom, kàddu ya ngay wax booy wax ak moom da nga koy bàyyi xel bu baax. Jële naa ci sama wayjur sëriñ Muhammadul Kabir Ka, mu ne am na ku mas di bindloo kayit ga jeex. Ba mu dellusee daal ne sëriñ bi kayit gi daa manqué. Sëriñ bi daal ne daal di jóg fatu. Sëñ ma dem ba mu ñëwee la ko ne diw moomu de war ngaa wax ak moom. Ba mu demee laaj ko loo wax, mu wax ko ko, mu ne ko lee da nga ko war a ndax kayit gi daa xees, kayit gi dafa xees, daa yées. Sëriñ bi nag soppoon na waxinu salum salum, daana ci seere yaari yëf. Daana wax ne waaye ñoom de seeni wax day néew baati tubaab lool, te lañuy wax day doon dëgg fa ñoom. Bokk na ci li sàmm làkk wi, nga fexe ba muy safu wolof te la ngay wax di dëgg, nga mu dëggu ci yow. Am na benn salum salum bu ma su ñëw ne ko man de Mbàkke dama songi xoon ngoro, ba ma demee ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la. Sëriñ bi ne seetal lii daal di dindi lu am solo jox ko. Ba mu demee yëf ya dox, ngoro ga neex la, yëf ya baax lool, mu dellu si ñëw di ko sant. Daal ne man de Mbàkke dama songi xoon ngoro, maa songi xoon ngoro, ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la. Ba nga ma joxee la nga maay jox, fa ma demee, ba ma demee fañ ma yàkkawliku. Sëriñ bi ne seetal lii rek, da ngay seet lii rek, dara tubaab nekku. Waaw, kon sëriñ bi bëggoon na lool ñuy wax làkk wi te bañ koo njar. Kon yaakaar naa loolu ab liggéey la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, te mooy delloo siwaat làkk wi ca cosaan. Ci yar bi la bokkoon. Waaw, mag ñi daanañ ci duma nit ci wax ay baat, rawatina baati tubaab. Loolu nag jàngale la rek, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daana ndamoo dégg gum dégg aw làkkam, ba xaraf yi gënoon a jafe ci luxatul arabiya, ci xuruful xijaaya, mooy xarfu dood. Yaakaar naa fa muy génne day xaw a jafe ci sa diggante dégg ji. Moom nag da koo mënoon lool, moo tax mu daan ana afsaxu man nataqa bi dood. Loolu day wane fonk gum fonkoon aw làkkam ak bëgg gum bëggoon kuy wax lam nàmp. Loolu waral sëñ Musaa Ka ne Seex Bamba lim rëy rëy may wolof la, njool Màkka lay tagg te moom arab la, moo tax mu tagg koy arab yam nàmp, yow it nga tagg daam wolof yim samp. Kon sëriñ bi dafa ñëwoon ngir samp société wolof. Loolu waraloon mu sàkkoon ay waykat, jox leen digal ci ñu daan way ci làmmiñu wolof. Ñu mën caa tudd as-Shaykh Abu Bakrin Jaxate, sëriñ Bay Jaxate, man caa tudd as-Shaykh Mamar Kayre, sëriñ Mor Kayre, man caa tudd as-Shaykh Musal Kalim, sëriñ Musaa Ka, man caa tudd as-Shaykh Samba Jaara Mbay. Ñu nekkoon ay waykat yoo xam ne dañuy way ci arab ba noppi di way ci wolof. Indi ci seen way yooyu way yu yéeme yoo xam ne yeete nañ, jàngale nañ, yare nañ, waare nañ, bàkk nañ, kañ nañ, tagg nañ, laabire nañ. Kon way loolu la làmboo woon. Maanaam sëriñ bi bi mu ñëwee sàkk ay waykatam di leen wayloo ci way itam nag daf leen a digal ñu way ko ci wolof, ndax sëñ Moussa arab la ko njëkkoon doon way, moo ko digal ne ko na ko def wolof, ne ko boo gisee sallallahu alayhi wasallam ma di ko tagg arab, arab la diw nit boo bëggee ay bokkam xam ko lam nàmp ca nga koy wax. Sëriñ bi nag waykat yooyu mu sàkkoon, ndeem sëriñ bi lépp lu muy am lu ne da koy tibbe ci Alxuraan, day wuuteeg lu njëkk lam amoon. Fekkoon nañ way amoon ab dayoo bu mu amoon, ñu daan way ci fànn yu bari, waaye itam di way ngir ay yëf ba Alxuraan di ci àddu.
Wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadi yahimun. Sëriñ bi bi mu ñëwee, waykat yi mu sàkk dafa ne dafa leen a dawloo loolee Alxuraan doon daw ci waykat yu jëkk ya. Moo tax sëriñ bi wax ne lam yanxu ni xawaayatun aw hayamaan fii kulli waadin aw firan ballil amaan am na tuf nit samaan it. Waykatam yooyu nag mu sàkkoon ñu daan laabiree nit ñi, di laabiré jullit yi ci fànn yu bari yu wuute. Loolu dafa bokk ci cëslaay ak fondement nga yoonu murit. Kon dafa mel dafa jaadu loolu war na di wéy. Ñooñu war na am ab li ñuy wax relève, ndono, ñu leen donn di wéyal loola. Loola mën nañu wax ne moo jur jataay bi. Kon Sëñ Ahmadou Bass mi kenn la ci ndaw ñi jógaat ngir raaya woowu mag ñi gàddu woon bañ mu laal suuf, mu bokk ci ñi nga xam ne tabaarakallaahu ku ci dem dayo la, te wayam dafa am caf kook mag ñi ñu baree bari. Yaakaar naa bu tàmbalee danañ ci xam dara. Kon nañu dellusiwaat ci yaari yëf, ci làkk wi ak way jëme ci, ci làkk wi ak way jëme ci. Xam naa ci tënk rek, kon dañuy bàyyi mu daal di tàbbi moom ci li nga xam ne indi na ko ngir wéyal liggéeyub sëriñ bi. Lii day dugg rek ci liggéeyal Sëriñ Touba ci làmmiñu wolof ngir wéyal liggéey boobu mu santoon mag ñi. Am na yeneen i waykat ñu ngi ci Touba, ñu ngi Daarul Muxti léegi, gone yi ñu bare bari ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye ñu sàmmoonteeg li sëriñ bi doon dàq ci ñi sëriñ bi tànn ne ñooy ay waykatam, di fexe ba ci wax lu am njariñ, di ci daw ay caaxaan, di ci daw yu bare bari tamit tege ci teggin, tey jàngale, tey yeete. Kon sëriñ Ahmadou, ni ko sëñ Modou Kara waxe, yaa ngi fi indi woon lim boobu mu tudd ci ay way te des na yeneen. Xam naa lu fi xaj rek nga mën ko cee jàllale, waaye dañoo bëgg fi ngay njëkk a tàmbalee muy way wu jëm ci jooyi màggat. Dañoo gis nga tudde way wi jooyi màggat. Ana lan la màggat mi di jooy? Lu jaral màggat mi muy jooy? Mel ni dangaa àbbu màggat mi di jooy ci làmmiñam, di wax li ko metti, nga tënk ko ci ay way. Loolu lañ bëgg nga nettali ko. Bismillah.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, noo ngi sof sunu nuyoo ci nuyoo yu tedd yi fi jaar, bàyyi ko ci Abdul Ahad Ka ak si Mamadul Kara, di ko jëme ci muassasatul wafaa'i bi xuquqil imam, di rafetlu jotaay yi, di sant sunu boroom ci tawféex ju munu tawféexal, may nu it kartan ba nu mën a teew ci jotaay bi di ko ànd ak yéen. Nuyu mboolem kilifa yu tedd yi ci jotaay bi ñépp, tàmbale ko Cheikh Abdoul Ahad Ka mi nu àndal, Sëñ Xaadim Mbaw, waaye nuyoo mu assasa bi ñu jaarale ko ci sunu sëriñ, sunu xarit, waaye sunu wadara sëñ Ahmadou Mbakke, di sunu turandoo itam, nu koy ziyaar bu baax, ak sama wala réew bopp yi mu feggoon léegi laa ko fi gis, xam naa bett na fi lool, muy sëñ Moustapha Mbakke moom sëñ Cerno, moom sëñ Cerno moom sëñ Muntaxa. Di ñaan sunu borom nag jotaay bi di ngeen ci taamu lépp, noonu itam nu yaakaar ko ci Yàlla nañ ci tase ak loola bi barakati Cheikh el Khadim. Wolofal wi nuy jëkk a jàng ñu ngi ko jëmee ci jooy yi màggat. Cheikh Abdoul Ahad, xam nga màggat mu dem ba kii ñaare mën naa tàbbi ci am néegam di waxtu, waaye jooy yi li ko tax a jóg dëgg dëgg mooy ndaw gu tilim, koo xam ne dafa sànk ndaw gi ba lépp lu ko Yàlla abaloon rek gis na ne mu ngi koy tàmbalee ñàkk, mu di ay tànk, am xel, kartan, ay bët, ay nopp, man-man, alal, lépp mu ko ñàkk. Mu xam fi mu jëm nag, mu jege ko lool, mu geesu li mu romb lépp tilim. Foofu nag dëgg mu ak waxtu ak jaaxle mënu fee ñàkk. Loolu mooy sama jooy bopp yi may jooy tey ji. Bismillahi rahmaani rahim. Moo tee ma faf dëgg mu tey sàlloo xalaat ak a jooy, ngir ndaw gu jeex takk ci moy jar na dëgg mu di jooy. Moo tee ma faf dëgg mu tey sàlloo xalaat ak a jooy, ngir ndaw gu jeex takk ci moy jar na dëgg mu di jooy. Allahu akbaru, duniyaa dëddu naa ki yëfam yóbbaale saak ndaw.
Ba maak ay cër yu lott te gooy. Tolloon na ay fan. Ku noon néew doole gii dana ñëw, boo kon ma weddi ko. Cey man àddina mën a juuy. Kattan akug wér, sawar bay tëb di jóg ak a dal laa nekke woon, tey ma xëy lompañ ba cër yi di gooy. Tey dara neexul fi man. Luñ togg suñ ma yotee, ma mos ci ab tibb saak put bañ ma dal ko fa wooy. Ndoomas guróog ceelu yàpp ak pombiteer ci yem. Gëñ yépp a dem, loo ca joosul danga ko bës ba mu nooy. Aw mefre la, lu ma sex daa koy luguj lu dëhër ma yàbbi, neexoon ma am ñam wuñ baxal ba mu sooy. Yaram wi boole ci diis ak metti, guddi gu jot nit ñiy nelaw ma fanaanee xoole, gët yi di jooy. Docteur yi aaye ma kaaneeg diw gi, aaye xorom, moo tax ba saa su ne may niiw doole tey gën a yooy. Jant bu nekk tawatam daay toog ba tànk yi gal, gët yi lëndëm, xel mi far dem, wóom yi tëjj ba nooy. Aw jàkk lay jóge, moo doy ñëw ma door a taxaw, saa ngédd lii gëj na maa xam daaw wam dafa tooy. Aw jàkk lay doxe, saa waaram yi dong ba tey aw ngadd laa xëy di joos, daay lox ba joosu bi juuy. Yet wee di say tànk, moo doy ñëw ma door a taxaw, saa ngédd lii gëj na maa xam daaw wam dafa tooy. Subhaanallahi, ci waajoo xam ne daana dox ak tànkam ba mbaakol, su boo xun àddinaa mën a juuy. Tey ñàkk nay àndandoo, ay natt ngoo ki xarit, saay naw la tey ñépp a lompañ, koo fa gis mu ngi jooy. Ay lapp toog teretang teefonke kenn ñëwatul, tey gëj naag ñépp, koo laaj looñ na tëjj na yooy. Saa benn tool mës la booy ndax ndandi la, sama mbey day jëlli xur, waaye tey saale wi yépp a ngi booy. Kartan ganag dof la, buy ñëw doo ko yëg bu demee. Kartan ganag dof la, suy ñëw doo ko yëg bu faboo bay dem du tàggoo, te kartan moo taxan ba ma fuuy. Tey dund naa jópp, kon saafan wi tuuta fu des. Jël pépp nag jël pefet mën naa waral mag a jooy. Ku dem ma dem, ku demul mag dem, bu faatu jotee ku faatuwul yàqu, woy naag naagu jot na te jooy. Ngir say moroom buñ jarey béy, soo goree jari béy, soo goriwul meemi béy, maa mag ci askanu seey. Tey néegu seey ak wégéj jaafuñ ya mag desatul, jax réew ya dee jël na leen, tey lëf desul ndara jooy. Tey lu ma daa bañ ci saa kër lépp a ngi di fi am, xam naa ne dee rekk a tee saa kër gi def këri looy. Léeg-léeg ma mar tëdd fii daay woote kenn du ñëw, ñépp a ngi ci saal bi di seetaan film, woy ma ne wooy. Xam naa ne dee rekk a tee saa kër di riir aki way ak fecc ak tàccu, addinaa jara jooy. Xam naa ne dee rekk a tee saa doom yu ndaw yi jirim, ñeewante naa Faatu Si ak Ndey Xawa ak Mati Booy. Xam naa ne dee rekk a tee saa doom yi tas ñi ma leen dencal ci bokk gi ngir seen séet yu fuur yi te ngir seen séet yu réew yi te fuuy. Xam naa ne dee rekk a tee saa doom yi tas ñi ma leen dencal ci bokk gi ngir seen séet yu bon yi te fuuy. Xam naa ne dee rekk a tee saa doom yi takki tubaab, seytaane def naw xojoog xëy bënn saa wuyu ndooy. Maa boole wan nag ya jaay saay gàtt dimbali leen bañ tukki, tey ñoo ngi nii war bokk gépp di fuuy. Duñ jokk ak bokk, tey jii lëf du ñëw, lëf du xew ba ñu ñëw. Dub jaal du ndolleen du ndawtal, kenn du dee ba ñu jooy. Duñ jokk ak bokk, tey jii lëf du xew ba ñu ñëw. Dub jaal du ndolleen du ndawtal, kenn du dee ba ñu jooy. Am am akug wér musibam ndaw la mën na waral muy moy ba xëy dee ci ak moy tàbbi naari ne wooy. Ngir ndaw lu am doole am man-man du neex a yilif, seytaane xëy na yilif ndaw ñépp, àddina juuy. Astaxfirullaha teemaa xaa ci yuuxu ca kaw, kuy jooyi mooy war ne woowow mbaa mu yuuxu ne wooy.
Xaw ma ne àddina lum xëy jox la num mën a tol day gontu nangu ko. Cim cim àddina mata juuy. Joxoon na ma taar bu ànd ak bayre, jox ma alal. Jigéen ñi wut si ma, may caaxaan di reewa ko fuuy. Fonaa ba may man te moy naa faati waxtu bu wér, dog weeru koor foye saak ndaw téema dëgg mu te jooy. Saa xëy ma wéy na ci ay neen ak fo ak yëfi ndaw, ba ngont ñëw fekk mag màggat ba cër yi di gooy. Am xëy akum ngont duñ yem, ndaw gi mooy mile xëy te mag gi mooy ngont xëy mii, te mag gi mooy ngont xëy mii tax na dund gi sooy. Ngir xëy mi naaj waa taxoon saa mbéy ma dara setul, ba ngontu ñëw ñax ma raw, gàncax ga yàqu na gooy. Man jooyu mag mag, li may jooy moo di ndaw gu tilim, ngir ndaw lu fis dund aslëf lii ma dal du la jooy. Man jooyu mag mag, li may jooy moo di ndaw gu tilim, ngir ndaw lu fiy dund aslëf lii ma dal du la jooy. Duniyaa kërug jooy, ku tabbi jooy, ku jooyul itam ba jooy di jot faw bis xëy ñëw nga dëgg mu di jooy. Kuy tàbbi kër tàbbi cey jooy, teemu farlu ba suy génnaat di ree, kër gi mooy duniyaa ku juddu di jooy. Ndeem liir a jooy moom mi yéen doogul ci àddina bis, kon man mi jeexal damay noppeem damaa war a jooy. Suuf saa ngi nii woote, ñii sax nañ fi junni bi at, jóg wu ji ñaa fukki at, ñee juddu mujj ñu jooy. Ñee sax fi téeméeri at, ñee toog ba denc jabar, ñee dee ci seen biiri way jur judduwuñ fi ba jooy. Tey suuf si ñëm tiim a gën ñii xëy di dox ci kawam, ku mel ni xayrul wara fu mu tëdd soppee jooy. Suuf amatul ab yeneen baa ab nabi yu amul tey ab saxaabi yu mbaa sunu waaji ñépp di jooy. Kuy dox na dox ndànk, bul rëy rëy lu noo mën a toll, kuy dox sa kaw yaxi maam ndànkul woyof lu te jooy. Ci Yàlla nit su xamoon suy dee ko koy xalafab, laabal ko, muural ko ay awraam bala nit a jooy, fompal ko yuutam ya, saañ noppam ya, takk yoxoom, takkal ko gémmiñ ga, fuddal koy cëram ba mu nooy, laabal ko, gëttal ko, sàngal koy cëram ba mu daj, julee ko dem rob ko foofee door a del si di jooy. Gannaaw xamoo kii ka muy doon te nga faf rafetal ci nit ñi, léegee bi say ñëw nit ñi ñëw di la jooy. Diggante ab liir akum niiw am na mbir yu fi am, déglul ma wax la ko ndax jar naa xalaat jara jooy. Ab liir raxas ak laxas sor xolle njëkk ya bég, ab niiw raxas ak laxas fab suuli bokk ya jooy. Fanuy laxas tudd ak feenuy laxas di la rob, ab dig bu néew la moo yow niiw te nga dëgg mu te jooy. Diggante ndokkee la kum njaal saa su niiw la xamal ku juddu rek dee na, man jooy naa bala nit a jooy. Diggante li xaamu ko kabar danaa fu béral misaal mu tax ñépp xam ak dund moytu mu sooy. Ab liir dañuy nodd cib noppam li xaam ca mu doy, raay bopp ba tafliw turam ñaanal ko nen ne ba jooy. Su niiw ba teewee amul noddaat li xam amatul, imaam dafay jiitu kabar geesu bokk ya jooy. Diggante li xaama ngoog ak julli, waa ju nelaw ci bii diggante bu yeewoo gis lu koy tax a jooy. Boogul ma duniyaak waram yeeg ndaxte ndaw yi mu yor, ku moytuwul lab ci duniyaa war yi tax na ma yooy. Cey àddinaay mbaam mu ndaw loo kott kott du tee bis ñëw nga detteelu mbaam kay yàgg naa mën a juuy. Juuy nay dameel, juuyi buur, juuy garmi, juuyi sëriñ, juuy jongam ak taar ba, moo tax tooli garmi ya booy. Buur ak dameel, barag ak teeñ dag la mbaate la wax. Pal yépp a jeex tey moyaal dootul wëreelu ji peey. Ca ndeela yépp ak ca Fatim ak ca Yaasina yam, ca yépp tey call meerul dee la tax nañu sooy. Bëréb bukkeeg mbaam la, bëréb bukkeeg mbaam la, duniyaa doo ko jekku ba tee nga gontu nërmeelu, tef nay moytu ndaamalu yooy. Dee ràbbu nay yoxo liiñ am kan ku jóg ne sërëx xalaama ndiir bàjjo foo jaar jaar ca leeñ ma mu wooy. Wur yépp nërmeelu tey jii waa da yang ne nërëm, Dee rekk a def waada kum galgal nu gis la nga tooy. Buur bu mi kër buur Jaxaaw, kër bu mi fépp la far, tey mayokoor Kumba Ndoofeen xabru yaa ngi fa ñu wooy. Seetal ña daa daagu tey war ay karoot fu nu jëm, di ràng ay naaru góor ak par yu mastile yooy, ak mbongu ak wëldu ak jàkkeer yu xof yu nu teg mbañ teg di cec ay dëggal, ñoom ñépp lañ mujj jooy. Gental na Siin far na Njaambur daane néegi Bawal. De gental na Siin far na Njaambur daane teeñi Bawal. Njaaxoom la siiw na Kajoor, jeexal na néegi ma yooy. Néegub doroobeeg lingéer ak jaafu ñuy xale yem. Ña funki woon démb, tey jii dee waral ba ñu yooy. Dee jël na koo xam ne fu mu àddoo dagam yewe dam, rongoñi baa doole yaa daa sim cerem ba mu tooy. Dee jël na koo xam ne fu mu àddoo ku nekk di lox, fu mu ne jaleñ ñépp bóof, kum soxla yootu la deey. Dee jël na jaay taar ju taarooy taara tey wuti. Dee jël na jaay taar ju taarooy taara tey wutu tur, kuy ëpp luy bëslu ñuy diw ay lexam ba mu nooyee. Dee jël na ay ndandi jeexal way sawar téléphone, seen tool ya mës la ngu yaay, seen benn surga du yooy. Subhaanallahi, ne leen allahu akbaru, ndax ndox yaa ngi nii loo fu taataan faw day mujj seey. Taataan fi ngëm Yàlla ak wéetal ko toppi ndigal, su ëllëgee waa ji sooyit say bagaan dana teey. Néegum nawet wuute naag ay néegi noor, bu tawee ku waajuloon ab nawet day senne mbaas wala tooy. Ngir sebbitel dee dafay xëy dotti, maa la ko wax. Doo seeru muy màngi xiin tey dënnu mbaate mu xuuy. Woy boobu néeg teenamaa yandoor bu guddi jotee nit ñiy nelaw ma fanaanee xoole xojju ni looy. Baaxal, bonal, jubalal, dëngal, bewal, ragalal, toppal ndigal yi, moyal, reexal ba kekkute jooy. Bu kenn doon am ci duniyaa faw ay mébétam, kon Cheikh Omar Bandiagara noonam yi duñ ko fa wooy. Xeexal na lislaam ca Fuuta ak yépp gox yi ko wër, Toroodo, Bambaado ak way baax yi ñépp a ko jooy. Maba nga des somb ak kàngam yu rëy yi ko wër, séeréer sa xëy boom ko moom daanaan yi àddina juuy. Damel ba woon Samba Yaayaa des ca dex ga fa Ndar, daa gedd daanu ca biir lab faatu rëbb ma sooy. Satin commandant ba woon Cees jéeri joor a ko rey ngir bañ noteel, jéeri joor ndeelaa taxan duñu fuuy. Cër yaa nga mbul yaama, boppam baa nga des ca Tugal. Bongoy la làmbaay ñakkar almaami jàjj ga deey. Lat Joor tubaab yaa ngi ko joor ay wal mu daanu ca kaw maalaw, pataar ak sugeer kër saa xewer di ko jooy. Rekkiti Seyxu ma des tey Samba Sadio ñu xëy yellal njëfel yàgg deretam tax na diine jooy, tax na diine di jooy. Alburi Njaay saaxu nag dee moo ko lalli mu wéy ba dal ca dooso, malaakaam dee ma ñëw ne ko éey. Palug mbayaar ga la Lat Joor teg ci may samaram garam ya géewal ko, suufu saambi ma nga fa ñu wooy. Monsieur Buree nga fanaanoon jajji buuri fa moo taxoon Kajoor fande, tey jii gille xëy na ko wooy. Xasar na taal nañ ko, ay gor faatu ngir biri may bañ dàq naa la, ca Yaasin tax na ay goro tooy. Saamoori rey nañ ko fab jëmmam mu lakk mu xëm. Saamoori rey nañ ko fab jëmmam ja lakk mu xëm, te moo taxan Gine làmpab diine leer fa du xuuy. Kekkul beleer wuute nag building yu rëy ya Tugal. Su nguur saxoon kon Senghor labbey Suwal du ko jooy. Bañkat ya tey dëkke nañ suuf, te nga seet ci Saddam te seet ci Xaddaafi. Duniyaa war na yoo yële kuuy. Nelson tëjoon nañ ko ay at, barki démb la dee ngir bañ noteel. Mandela fal nañ ko buur soog a jooy. Waykat yi ak mbër yi ak joueurs yi ak ñi mel ni ki ñoom, su ngeen ma dégloo ma wax leen mbir yu leen tax a jooy. Yow miy misik, Umu Kalsoom tax na ni ay niti nit xëy faatu bis bañ ko tàggee Misra yuuxu di jooy. Yéen sax xanaa ku sa xel daj Ndongo Lo da nga dal ngir bërki démboo la way Maajoor ma dem di ko jooy. Yow miy xalam tey gitaar, te ngaa xalam ka ñu naa jomee guitariste boobee war na laa tax a jooy. Football keroog fooye faatoo laa ko bàyyi bu wér.
Ay sóor yi sóoraale leen ndax léegi àddina jooy. Yow mbër da ngay fecc, feccal ndaxte fàttaliku woo Tyson Senior barki démb boo ngeen deman di ko jooy. Yow animateur bi lay teg way yi fàttaliku woo Eva ma xëy dem te waykat yi wayan di ko jooy. Koryaane Seen, Demba Jaag, Moussa Ngom ak Njaga Mbay, Ndey Mari Njaay laa ne démboo tax na gaw la yi jooy. Loo nekk bay fàtte dee, dee jël na waaju la sut ca loola fuuf gën la caa saf soo xamante nga jooy. Dëgmul te jooy Ahmadan Baas noppi war ci la yow ngir ndaw gu jeex takk ci mooy jar na dëgg mu di jooy. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sallam.
Way wu am solo woowu di jooyi màggat te làmboo ay waare yu bari yu am solo ak xoromu gim boole, waaye nag dëxëñ gim dëxëñ ay waati wolof yu baree bari. Seetlu nañ ci lu mat wala lu jege 100 waat yoo xam ne du waati tey, waati démb la, yoo xam ne bu ñu nee waat nag mooy jamxu baat, baat bu baree sañ nga ne ay waat. Koo xam ne da nga doon seppi waati wolof yi ci biir rek, yaakaar naa da nga ci mën a jariñu lu bari, ni ki buur yaag néeg yeeg seey ak jaafuñ ak daroobeeg ak tur yi pal yi nga xam ne wóor yu njëkk ya daa nañ ko am. Wóor yi itam ñu fàttaliku ne mooy jamxu buur, buur bu baree pluriel bi wóor lay doon. Wóor yu njëkk yooyu ndomba yañ daan takk ni ki dammeel ak yooyu yëpp tudd na ci yu bare bare, teeñ ak ya ca aju. Kon way wi fees na dell ak ay waare ak ay waat. Waaye Sëriñ Ahmadu, dañoo gis ne li ñu fi jóor ci ay way, xam naa ne duñ mën a jàllaleendoo lépp, waaye du dana ci am yoo xam ne moom da nga ci tudd 10 mbaa juróom-yaari way ngir mosal ci bokk yi, la ca des xam naa ñu topp si la ko. Waaye bii ñuy wax moom way wéradi ñi nga xam ne dañoo am wéradi xel, boobu moom ragal naa ne dañuy jàllale lépp, ndax waare wu am solo ngi ci te dañ leen romb ci mbedd mi te war leen a bàyyi xel. Ñoom itam yaakaar naa def nga seen avocat wax ci seen làmmiñ, ndax léeg-léeg nga fekk ku ñu wooyeb dof mu toog fi béréb, nga jàpp ne yëgut, fekk am na lu muy yëg ci biiram. Yow nag bari nga man ba dugg ca biir kooka sangu ci biiri bagaasam, la muy yëg nga wax ko ci aw way, lañ bëgg nga nettali nu ko.
Waaye ni ñu ko xamee te miine ko ni mooy dof, ku gis kenn ci mbedd mi gis naa fi dof rek ngay wax, waaye ñu wooyee ko noonu way wéradi yi ci wàllu xel, donte baat bi danañ ko tudd ay yoon, waaye loolu rek moo ko tax a jóg. Bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi nag li ñu puus ci way ko, dañoo génn bis boo xam ne ci Dakar la ma fekk caaro yi, mu taw bay door a yebb yebbal noonu rek, ma génn di dox yitte ju gàtt, am ku ma romb koo xam ne moom ndeke taw bépp ci kawam la sotti ko, mu mel melokaan wu doy doy waar waa jile. Lamb naa sama poos sax am lu ma génne di ko ko jox, waaye taxul ma ñeme ko lool ba man koo jege ba man ki. Loolu nag moo ma jàpp ci guddi gi ba mujj ma jóg liggéey xasida gi far ànd ak yu bari yoo xam ne xamoon nañ ko ci lu jiitu ñuy tase kooku, naka jekk daanañu leen ñeewant, waaye jëmmi sos xasida gi moom mu ngi sababoo ci sunu yëg-yëg ci waa jooju. Bismillahi rahmaani rahim. Damaa génn bis caaro yi di dox, romb benn dof mu toog ci buru xam, jël ay yoxoom faste ci waggam. Damaa génn bis caaro yi di dox, romb benn dof mu toog ci buru xam, jël ay yoxoom faste ci waggam, te léeg-léeg mu ree, léeg-léeg mu jooy, rafle wan ko wër, ma ngay lox keroog daa sedd booleeg tarug lëndëm. Wérul waaye teewul nag mu dis gor, nde tàllalul loxoom kenn, tooñul it ña toogoon fa ak wetam. Yaram waa nga sooñoo sooño, du dalu du basang, teleelee mu taw ndeysaan bataa suuxalab ëmbam. Bu xiifee popel lay dem, amul ndey ju koy tibbal, fa nuy këppi des lay dem, fa lay fekki aw ñamam. Te it man la wax day mujj dem lekk ñam wu bon wu am yaari fan woo xam ne baaxul ci ak wéram. Na muy def gisul yaayam, te it am na yetti at yu mat sanguwul, lum sol da koy for ci ay sënam.
Bu jaaykat bi sàngoo ma, bu jaaykat bi sànnee mango mbaa sax orange bu nëb, mu daw këf ko, noonee sax la koy lekk ci taxam. Ngelaw sàqi, nit daw tàbbi néegam ne kapp tëj, mu des tey kanaayal wante yay dal ci ay gëtam. Ndeysaan, borom beew dal mbaa pot walaw sagar da koy teg lu rëy, moo tax mu koy boole ci ëmbam. Dafay waxtu fu mu wéetee te léeg-léeg mu mer di xul, te kat am na ndey am baay ba am rakk am magam. Ba muy wér la bokk ak ñépp, bis xëy ñu dal ko ber. Ewaay wéré dee tax, waaye as gor la woon su gëm. Rakkam doonu nab néegam, jabar jaa ngi sëy feneen. Te ndoom sam amoon boobee ba tey xoolu koy gëtam. Juróom yaari dof lan fekk Tàmbaa ñu rendi leen, ba jël seeni awraak seeni yuur, lii ko daw yaram. Dañoo butti ñee, xar boppi ñee, ñee ñu sànni leen ci ay kër yu kenn dëkkul ba ñuy xeex ñu door a xam. Gisal ñaata yoon lab dof di xëy dee ci ab tabax bu yëggul ba am ay fan ba fay xeeñ te kenn du xam. Gisal benn dof bee faatu laylan ci wenn xur ba fay xeeñ te ab xiif rekk moo sànk ak dundam. Gisal ñaata yoon lab dof di xëy lekk ñam bu bon ba feebar ci ay at, kenn du jóg saytu ay mbiram. Gisal ñaata yoon lan fekk ab dof mu xëy wasin te kenn mën la laaxaan kenn, kenn foogul ab ëmbam. Gisal ñaata dof ngay fekk dus kumba mbaatu béy, dañuy rafle noonee rek di dem, ñépp gis payam. Gisal ñaata dof ngay fekk duñ jekki duñ nelaw, dañuy dox ba dee, doo gis ku naa xam na bàmmeelam. Te gis naa fi ab dof, te gis naa fu bis ab dof bu am benn góom bu rëy, ma ngay wokkatoo koy waxtu, kenn saytuwul mbiram. Lii la tax ma jóg tey woo état yee ku Yàlla ñor, ñu booloo taxaw ngir saytu jaay Yàlla yi ñu xam. Woo woo waloo yéen gouvernement réew mi, wallu leen, e waay wallu leen asgor su xëy ñàkk am xelam. Te gis ngeen fi yoo xam ne, te gis ngeen fi ay dof yooyu ku leen faj ñu dal di wér. Te xam ngeen ne mboolem dof yi koo téye dootu dem. Te gis ngeen fi ay dof yooyu ku leen faj ñu daal di wér. Te xam ngeen ne mboolem dof yi koo téye dootu dem. Nde dof boo fi gis muy dem kërug nit la bàyyi koo. Nde dof boo fi gis muy dem kërug nit la bàyyi koo. Ku wér dellu ci bokkam xarit, xel dafay xalam. Te gis naa ko faj mbaamam, te gis naa ko faj xajam, fajub jàmbu jóobam, faj golom sax fajub xajam. Te gis naa ko faj mbaamam, te gis naa ko faj fasam, fajum jàmbu jóobam, faj goloom sax fajul xajam. Te tax til mu faj mbokkam mu xëy ñàkk am xelam. Ku faj mbaam fajub xaj bàyyi nit andul ak xelam. Ci lii sax ci lay faf ñaaxe askan yu may waxal, ñu daw lépp luy tax nit di xëy ñàkk am xelam. Xelay gànjarum nit, xel la nit am ba not ma fër, xelay tax xaleb naar not gëléem bay xëccam nosam. Xelay tax nu wullik naaga war xàcc tey dañal, te xam ngee du maasum nit ci dooleeg ci ak réyam. Xelay tax ba lislaam teg nu jëf, waa ju ñàkk xel asal duutoo am aw yiw ci dootul yilif këram. Xelay tax nga xàmmee mbaax, xelay tax nga xam lu bon. Xelay tax ba nit xam lëf ci buur Yàlla ak mbiram. Xelay ndab la xam-xam tàbbi ngir waa ju ñàkk xel du xam lëf du am lëf, waa ju am xel ami yëfam. Xelay leer gi nit xëy tedde moo tax ba aadamun di sangub malaaka ak jinne iblisu ñàkk ndam. Xelay tax ba nit rek kay sangub nit lu weesu nit, xarit loo fi gis ngir nit la, ngir moo yoroom xelam. Xarit ñàkki gët mbaa ñàkki waaraama gën nga ñàkk am xel xelay nit, nit nitee til ci ak réyam. Ku jàngoon wala tulqu bi aydikum ila, ku jàngoon wala tulqu bi aydikum ila, da ngay xam ne kon ku yàq am xel yorul ngëmam. Ma wax yenn mbir yii tax ba sun ndaw ñi xëy di dof, ñi lay rab la, ñii ay raab la, raab yàq nay ndawam. Dofab raab dafay wuuteeg dofeb rab ci yenn mbir. Nañuy moytu yàmbaa, daw dorog, bàyyi ay mbiram.
Dofab iilu ak bob siisu ñoo ñett danaa ci ñëw. Damay jëkk a way kii sàngara yàq ak dundam. Bu kenn foni duniya day reyum xel di yàqu xol. Lu rey xel di yàqub xol ku koy def du nit ndaxam. Te alcool alak naw gaay ku koy naan dootu wér. Lu way xam lu dul wér jaay ko ngir jënde ko wéram. Larik les di yàqal nit ci xol ak ci ay xëtër. Ñi xam nee ñu day dem sax ba far gàttalub dundam. Te dee diis ku koy naan man ne dee deegu diis te tar. Ndeluy fuq bët moo gën ci lu ci nit luy fu xam xelam. Gisal waa ji naan sum-sum ne xëndëng ci géddi béy nelaw bay xaran sum soof na lool xel yi lay gësam. Amoon na ko man dim sëng far dër di yeg-yegal. Ñu koy tàcc muy taasoo ko saagaa ci ay ëttam. Te am na ko naan biiñ daanu bañ sàcc lam yoroon te muy lim bu rëy boo xam ne moo yor dundab këram. Amoon na ku naan sampaañ di xeexoo ñu far ko rey. Sular saa ko jam ay paaka ndaw jeeku ñàkk jom. Ku naan roos du rus nit dootu rus Yàlla dootu rus njabootam ndaxam mën naa sëy ak yaayam ak magam. Wisig yak falaak day yàq am xel ba leen dorog. Kokaa gën kokaa yéen fopp, kokaa gën kokaa yéen fopp cim xel aku yaram. Te gis naa ku naan am ñollu daa man di bay tërëf xaleel yaa ko sottim ndox mu faf yàq ay siram. Te it am na dof yoo xam ne ay wérdu lan yoroon ba rawxaan ya dof loo leen ñu xëy toppi ay xërëm. Gisal benn waay bi wirdu ab diir mu summi ay mbubam summi caayam génn néegam di dox di dem. Te kat bañ ko laajee nee na suuf see ko attanul. Ma laaj waa ji kon san suuf la doon sëmp ay ndëggam. Te tal sami ak rawxaan yi liñ sànk ci xalel dorog mënti koo jot faw dof du lu neex a xam. Te say jàkk tax nas cam di siisoo ko say ba dof. Kurus am ndofam day metti ngir yombulam pajam. Gisal jenn waay ji yuuxu tey daw te naa, gisal jenn waay ji yuuxu tey daw di wër te naa dafay bañ a doon ab xutbu kii siinu nag ndofam. Te am raxasun xas-xas xarit xaw ma lum saxal lu dul ndof jëlal aw turu leer bàyyi tal samam. Te tas tas na waay ba mu yuuxu xaj cit mu tas këram. Te tas mbiram ak soxnaam ñu naa déet mu tas xelam. Kitil ak katal ak makk jal-jal ku koy sikar bu seetloo war a naaree dafay baat yu saf xorom. Te ak nasabin ak xaxtariisun ku leen bawul dafay mujj rek fab ay ëmbam daanu ciy sënam. Jaxaay yaay yi dax taxtiilu dofloo na ay kuréel jalaal jal na fi bàmmeel te dofloo ñu am xorom. Gisal waa ji tëj néegam ba ab diir mu mbëkk daw te naa maa ne ajjabaaru maa tey ci ay ëttam. Ku woo Ummu Muusaa yaayi xal baa ci ay kurus ma woo man ka bindoon yaayi Muusaa te yor mbiram. Ku fi woo afaaritun minal jinni man ma woo ka bindoon afaaritun te yor léppi wërsëgam. Dalal nag te teey sooy sàkku mbir ndax ku wattuwul xer ak ëppal ak yàkkamti looy sàkku doo ko am. Faral noppi yow baas wax bu nii wee te am njariñ dafay doy salaatun Yàlla na dal taaha ak ñoñam. Allahumma salli ala rasulillah.
Am solo woowu itam di way wéradi yi ci wàllu xel, nga xam ne ni nga ko waxee ñu bari ci nit ñi dañ leen di romb rek, waaye nga taxaw def ab gendiku ci ñoom, bàyyiloo nit ñi xel ci ñoom. Waaye itam nag li ñuy wax diagnostiqué, nga xool tawat ji lu koy sabab, ndax mbir mu ne itam doo yërëm waa ji rek, waaye da ngay xool lan moo koy saafara. Li ñuy wax fegu moo gën faju, yaakaar naa am na way wu jëm ci lu wet googu. Nga gis ne ñooñu ñu ngi leen di romb te bàyyi wuñ leen xel, tey bàyyi xel ay bahima di leen fonk ko def ay yëf, te ñooñu ci gënoon a yey. Nga wan seen tumuranke ak la ñuy daj, waaye itam nga wane ne lu mettee nii lu koy sabab mat naa bàyyi xel. Nga tudd ci yi ñuy jëfandikoo te mu yàq am xel ci xeeti dorog yi ak xeet yi ñuy naan te muy tàqale nit ki ak sagoom. Ndeke ba ko Yàlla di tere, terewu ko rek tere ak araamal, waaye ndeke dafa am lor ju ne ca biir joo xam ne mat naa wattandiku bu baax a baax. Nga woote it jëme ci ne bokk na ci li nga xam ne mën na koo jur mooy tur yi nga xam ne muy talsam yi, talaasim yi nga xam ne danañ ko faral di jëfandikoo, muy siin yu bari yooyu ci biir tur yi, te du turu Yàlla wu leer wala tur woo xam ne dañ koo Booleeg leneen loo xam ne warta ànd ak moom, woo ci ay jinne ñu baree bari itam, loola moo leen yóbbu ci loolu. Kon yaakaar naa bind bu am solo ngi noonu bu mat a bàyyi xel. Ñu toftal ci way wi ci war a topp, mu jëm ci nga tudde ko ab laago. Ab laago moom ci lan la jëm? Ndax laago cër la wala bopp xel?
Yaa tuddi woon Bamba boroom, moo tax ma naa amoo moroom. Xawma ku lay wutal moroom ca maas ga woon, xanaa ko dof. Yaa tudde Bamba kerkeraan, leeri sëriñ bi yaa ca naan ba mandi, tàngal ma ma naan, mandal ma koogi leer yu saf. Yeesaa ndajaama yenn saa nga naa ko wax seet yooya saa ba nga wéyee la way wasaa palamtu des fi ak i kaf. Léeg-léeg nga naa ko mbambulaan donay nëbb yi fi samaan, moo tax ma def la saa mbalaan sangoo la njàmme yaa ma saf. Yow yaa fi wooye Bamba géej, moo tax sa nguur su sobteleej xëy naa la maam tàbbal ma géej ma sette génnaa lay sadaf. Yaa woy Seex Bamba fëriñ, mën naa la njàmme yaa xereñ, moo tax sa moor ma di ko xañ te duma geesu duma xef. Fugraas nga tudde woon xadiim, dellu ko def jant bu tiim, tudde ko xar baax di ko yéem, moo tax nga romb gaañe wif. Yaa tudde Bamba manduwaar, maam njàmme yaay jamaanu waar. Sa mbooti way yi moo ma waar, baxru yi xalil yaa ko sof. Yaa tudde xaadim alxuraan, te naa ko yaa di ilimaan, interprète ba yaa fi daan wunte yaa ko ubbi laf. Cheikh Bamba yaa ko tudde gekk, yaa ngëb sëriñ ba yaa ca dekk, moo tax ma xëy jàpp la teg fu xëy fu xel du xëy ma raw nga faf. Yaa tudde Seexu Bamba mbër akum kéréng, yaari mbir, tudde ko royteef yaa ko ber, mu jël mayam yi di la sëf. Tudde ko waane ak nawet akub shérif ci gépp wet, ak bajjo ak imaam jumat, tudde ko yërmande wolof. Tudde ko daam, tudde nga daam boroomi may, tudde ko kiiraay yaa ko way, tudde ko kéemaan moo la may kéemaan yi làmmiñ wolof. Léeg-léeg xalifatu rasul ak ilimaan jom wusul, moo tax mu may la xay rasul ngay jant bi sagal wolof. Yaa tudde Bamba am njanaaw, tanaa ko Bamba mën a naaw, moo tax balun wax sa gannaaw day faf niroo ak waxi dof. Murit ya yaa leen marsiyal, wooteeb sëriñ bi yaa ko yàlla, yow piir nga njàmme doora yàlla, sab soxa jam ngërëm ya tëf. Làkk wi yaa ko yokku paal, yaa tax mu yaatu tey fa paal, jëneer ba jóg na yaa ko taal, waana wi yaa sigil wolof. Terub tërëm ya yaa ko suub, sori sërëm ya yaa ko suub, yaa fi wasal lu kenn du loob ci natti nattalee wolof. Ba nga demee la ñépp sooy, lakk wi làmmiñam di jooy, lemom ma booy gàncax ga gooy, yaa suuxatan dëri wolof. Nit ñaa ngi koy saf ak a wooy, di ko xatal ba mu ne wooy, di bëmba koy biñi ni looy. Ba nga demee la waxi dof, ba nga demee la ñu ko fañ, ba nga demee la ñu ko bañ, daa mel ni daa xuloo ki tuñ, kenn nanguwul dégg wolof. Jëggaaniwul ñu koy jëggal, te jëgg mënti koo jagal, tey amatul ku koy jagal. Wolof yi walu leen wolof. Jot nañu bokk ab taxawaay, te takku samp ay jataay, te jiima rët li bëgg a daay, fay daay gi takk ci wolof. Faral taxaw Ahmadu Baas, jullil te sàkku yiw teraas, ci barke njàmme ngën ji xaas, te teggi tuuri wépp lof. Te Yàlla dolli ma xorom, te dolli te donn loo ma ciy xorom, xaar ma lu wëkkul ab dërëm, ba ma fi may wayal wolof. Yaa rabbana salli ala njol maka qaidil mala maala xadimi zil ula ak njàmme may jant wolof. Kon daa mel ni loolu mënuñu ko woon a ñàkk jàllale. Door a ñëw ci xasida gi nga xam ne ñu ngi ko tudde ab laago. Du laago ci wàllu cër, waaye laago ci wàllu jikko loolu lañ ci namm. Ndax bari waa na ku ŋàbb ay bëtam ak i tànkam di waaxu wéy te fekk ab laago la buy dox, da koo seeduwul rek, waaye ab laago bu mag a mag a mag la, ba laago yaa koy tane sax. A'uuzu billahi laay musloo ci ak laago guy bàyyi koo faw ci mbew mbaa ci ak naagu. A'uuzu billahi laay musloo ci ak laago guy bàyyi koo faw ci mbew mbaa ci ak naagu. Xalal dafay mol wu mokkul, waa ji soo ko waree soo jafnduwul daanu, soo daanoo amuk laago. Kuy xam di bew saa yu ñàkkee tuuti nit nitewul ci am amam, kuy damoo xam am na ak laago. Nee naa la xam-xam lu may xel fu mu ko fekk ci nit Day yokk am xel, su yokkul doy na ak laago. Xalal su màggam ga gaawee, juddu ba rafetul. Taajël ndënal doylu, as gor ndoylu lay ñaagoo. Bul roy ci ko yemalul wërsëg, ko roy ku la sut sab jël biir ñépp, moytul daanu ak laago. Daanoo ko jóg day waral ay yax di damma ko toj. Bul dàqe, bul dëkkee, kon doo daanu bay laago. Kuy am di rëy rëy lu dus gor, waaju ñàkk itam ba ñànki dus gor. Moyul rëy rëylu ak naagu. Xalal fakastal na as gor, mbaa mu tey ko tilim sub saabu mënta setal, lii doy na ak laago. Mooy tàbbi lang, waaju xas lang dootu dellu ci ay bokkam, ku tàggoo ki bokkam rekk a dib laago. Alal mooy fetalug yaari ngémmiñ, moo di paaka bu ñaw boobu yaari boor, moo di caabi yiw akuk laago. Tey jii alal moo di baatin, mooy wilaayatu, mooy ak taalubeeg barke. Soo ñàkkee di ab laago, lu tax? Goreel na fii ngàllo, goreel na fii gàllo, jaam looy gor, sanal na ku réy ab juddu, jébbal ko tuutoon démb tey laago. Te tax na ndaw yàpp ña yor maamam ca démb ndaxam ak ñàkk day tuutalus gor tey joxek laago. Ngor dee na ak nawle dee, jom dee na, kenn gisatul ak nawle, kenn jombalootul, ñépp di laago. Tuutal te bul tuuti, jaasi ñàkk bu mën a dog sëddiiti ngor yi ci yow, buy dagg ngay laago. Yow bul torox lu di wut, teddal ba suñ la joxee ngay tedd, suñ la xañee doo ñanki doo laago. Bul xaari kuy loj gëléem, sas picc doy na ndawal. Xaaraan yi day tuutalus gor tey waral laago. Kay reere yan nag, kareereew yàpp ñoo xala yem, aw ñam fa muy génnewaat weñ yaa ca duy naagu. Doylul te bul rax sa am am, bul ca def lu lewul, lu sell am barke, loo sellal mu raw laago. Tànnal te liiñal te seggal ndax nga lekk lu lew, toqob deret yàq nam njar, moytul ak laago. Bul boole siiroo ki muus tëj, foofu fekk itam weñ dal ci sam sipp sippil, day joxe ak laago. Lekkal lu lekk mu rees ak jàmm, am na alal yuy fuq biir, bul ko seex, day indi ak laago. Ngir biir bu dee yëngu tey mettee ka daw, ku nelaw boroom tëlul ay nelaw, ngir cooba kay raagu. Ngir biir bu dee mett, ngir biir bu dee yëngu, ngir biir su dee yëngu tey mettee ka daw, ku nelaw boroom tëlul ay nelaw, ngir cooba kay raagu. Bul lekk ñam wu setul, bul sukk ndab lu setul, kuy mos dugub raxasul, kuy lekk day raagu. Doylul te feexal sa xol, sàmmal sa ngor te jubal, te jël xam ak ñàkk delloo Yàlla tey daagu. Tey mango yaa ngi ne xus ngir meññ gàcc te ñor, te leemu rak ndax lu ñor day tabbi, bul naagu. Bul jooru yat, bul yësam, jekki lu tabbi nga for. Bul rënk, bul lekk xaay kopp neexalul mango. Defal sabab su rafet, defal sabab su rafet saw yet te joor ko fu ñor, ndagam mënoo tooglu faf bam tàbbi ngir naagu. Doy wàccu leen fii ci duniyaa, doylu moo fi ñëwoon. Ku doyluwul dee gi ñëw, ku doyluwul dee gi ñëw, cey dee bu koy naagu. Ku Yàlla jox diine, jox lam xel, deseelu la lëf. Ku am xel ak diine santal, raw nga ak laago. Kuy xante ak col lu muur sas xawra doy na asal. Jas ñeer gënul njëg gënkil dënkalam njaago. Loo doglu ren sol déwén day cëkk mbaate mu xar. Doglu lu yem képp, bul buubal te bul daagu. La nit gëneew nit newul ci col, newul ci alal, ci jikko ngay sange sam kem, bul defub laago. Ku sange say kem alal sa curga léegi mu bir. Takku yi bay nga takk taxaw di tàccu ay mbott, buñ góobee nga dib laago. Xarit, dangaa doon suufu Yàlla, bul ne yasar. Ku yor ndonal buur bu day nii wartatal daagu. Bët sebi nit ñépp takkuy bay nga takku taxaw di tàccu ay mbott, bun góobee nga dib laago. Kuy tàccu ay mbott doo am gerte baati dugub. Xaaraa ni sam nawle jékkul day jox ak laago. Li ëpp ciw nit dañoo seetaan si biñ fi ñëwee. Kuy dem ñu gunge, ku daan ñuy tàccu cey naagu. Lépp ciw nit dañoo seetaan si biñ fi ñëwee.
Dem ñu gunge ko daan ñuy tàcc muy daagu. Doo daan te kenn du la tàccul, sax fi dund ba dee defoo fi lëf, loolu mooy dee ëpp nag laa ko. Daanal sa bakkan ba doo mooy Yàlla, boo ko defee kon gàcc ngaa laamaan daanaan laa ngi dib la. Daanal sa bakkan ba doo mooy Yàlla, boo ko defee kon gàcc ngaa laama ndaanaan laa ngi dub laa ko. Ubbil fa barsax kon tëbi yiw te sax ci dugal, bis boo duddoo nit ñi des fay xiiwu tey daagu. Génneel ci coow leeg xeweet yii ndax nga moom sa bakkan. Ku not bakkan wér nga, ku bakkan moom mu dib laago. Ku not bakkan wér, ku bakkan not mu dib laago. Mooy Yàlla neexul, ku mos bur Yàlla lëf du la saf. Farlul ba xam kooko koo kii réere koy laago. Xarul ba baax kon nga def xar baax, ku bëgg ndi bër na daan bakkan kon mu def mbër waa da muy daagu. Kuy sàkku pal na saxoo laay laay bu guddi jotee, te moytu sàggan, ku sàggan daanu cig laago. Ruujal sa xol bii ci tuub ak réccu saa yu tawee, xam Yàlla sax meññ baykat day mayug laago. Koo kii ma lay junj géejug njëggalee ma labal terub moy ak tilim ak tooñ tey waral laago. Astaxfirullah man baas maa ngi réccu la wey ngir Yàlla jéggal ma ay bàkkaar ak laago. Nangul ma way wii mu dig laa biire buñ fi jógee mu def ndëxëñ téef ca biir jànnaati ñuy daagu. Bi jaay nibraasihi mawlaaya ahmadina yonen ba daa leeralub xol tey wéral laago. Alayhi aska salaatillahi fi abadin feek maa ngi fii muslu ak naagoog lu dig laago. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Tabarakallahu sëriñ Ahmad, ci way wu am solo yooyu wala yaari way yu am solo yooyu jàll. Wu njëkk wi nga doon ci njukkal sëriñ Moussa Ka, way ak marsiya day lu am solo loo xam ne day denc ci li ma doon wax ci njëlbeen gi rek. Li tax loolu am solo mooy day denc jikko yi mag ñi ne woon ci réew mi ak valeur ak baax baax yi nga xam ne réew mi làmboo na ko. Waaye itam day denc mbatiit li ñuy wax culture bi nga xamee ne moom la réew mi làmboo ak jikko yi. Kon yaakaar naa way woowu nga delloo njukkal Serigne Moussa lu am solo la, noonu nga ko waxee, moom delloo woon na njukkal mboolem ñaandu nag sëriñ bi wala ñi ci ëpp ba borom dëkk bii di daarul borom Daarul Muxti. Yaakaar naa bokk na ci marsiya yi gën a rëy te gën a bari kii. Bokk na ci mag ñi ko daan bindal ku ma daan wax ku ñuy wax Baye Ngañ daana wax ne borom jaloore neex a marsiyal, te maam Cerno day borom jaloore, muy marsiya bu yéeme te am solo. Waaye wi nga xam ne dolli nga ko ci itam te muy ab laago yeete na waare na itam lambaloon lu bari. Am na ci bayit boo xam ne xam naa bu ñu doon wax baytul xasida moom lay jël: bul lekk ñam wu setul, bul sukk ndab lu setul, kuy mos dugub raxasul, kuy lekk day raagu. Xam nga baatu raagu bu mujj boobu, saalum saalum day wax raagul ma raagu, raxasu raagu la koy wooye. Foofu am na ñaari maanaa yu way wi lamboo nga xam ne manees na ko tudde balaaxa bu yéeme ci biir way wi. Xëy na kuy lekk ku ne fa lekk ngay mujj baat boobu lay taxawe, waaye itam képp kuy lekk ku ne la gën ci yow bala ngaa lekk nga def baat boobu, te mooy baat bi day firi ñaari wax ci làmmiñu wolof. Xam naa kon dañuy ñëw ci wolofal gi ci topp mu jëm ci yàqu-yàquy jamono. Su fekkee ne wu gudd la, da ngay jël, da nga ciy jël lu kii rek ñu dolli ci ñu delsi ci doomi réew mi incha allah.
Xam naa wolof yi da ci am yoo xam ne daa xaw a gudd, ñaare booy bind rek boo teyul mën nga xaababal. Loolu day faral di am ci ñaare kuy bind tey bind ci yéene. Waaye xam naa am na ci yooyu dañ koy gàttal rek jox ci ay bayit yu néew. Jiima tiim bu xaw a gudd la, dafa laal ci xew-xewi réew mi, parti pouvoir yeeg opposition beeg coowoo beeg xasante bi nangam nangam, yooyu da cee laal it ci yàqu-yàqu yu jamono ji. Ñu génn ci tuuti rek. Bismillahi rahmaani rahim. Ahmadu tee nga roy ci njàmbe Muusa, ndax Yàlla def la cam su ñaw te Muusa, ndax lépp luy waral ba jikko yeesaa njàmmee ca daa wax waaye dem na yiisa.
Loola waral ma jël xalim yi woosaa, xalaat yi ngir fasoo yafal li woosaa. Ma tàmbulee ci gaa yi di opposant ak gaa yi moome nguur yi tey di noosa. Gaa yi Senghor a moome woon di noosa, dem nañu gaa yi Juuf ya def ndonoom sa. Tey gaa yi Wàdd yee fi moome yiisa, te xam ne ñoo fa doon opposé yeesa. Kon nguur a ngi tooyul wowul du guusa, keneen ñeneen la ab turéel di ngoosa. Foofu danañ fi taxaw tuuti leeral ko. Dafa am mag moom dane ma boo dee tabax, boo dee sëf diggante ñaari birig yi, noonu ngay def turéel bi, turéel bi danaan sët sët sët, loolu lay wax. Nee na boo noppee bay ngoos danaan keneen ñeneen, maanaam waaw yépp sët sët ñeneen ñeneen rek waaw. Moo tax ma ne kon nguur a ngi tooyul wowul du goosa du guusa, keneen ñeneen la ab tiral di ngoosa. Kattan ga Yàlla dénk wuur ya yiisa ba tax ñu not newul ci ay opposant. Yewul te yiw bul yor melaw innocent, nangub dogal giñ naa ne doy na noosa. Kafal ca Amérique ña George Bush, lottul ci dénki réew mi Idrissa. Boobu dafa amoon rek Ablaye Wade day jafe-jafe yu bari, moo taxal ñu tudd aw turam foofu, looloo ko war lan. État yi ay taataala bul ko xuusa, saa yoo warul teggil ba lépp ñiisa. Taataab nawet loolu lay waral mu ñiisaa, pal diir bu niiw la yow muñal askiisa. Doo dox ba fekk pal gu banga noosa, yewul te ñaw ker du yem ak aw niisa. Bañ buur ci réew bam xam ko moo di buusa, te doy na ak mbaadoo la bul ko yeesa. Bul tàcc wuur, bul tàcc wuur ya ngir nga bëgg wiisa, mbaa kontu buy diisal ëllëg sa poosa. Parti pouvoir bu bew akub opposa, bu yaruwul dun mën a bokk mbuusa. Kuñ topp it war naa, kuñ topp war nay moyu toog ci baasa, di tagg buur bu bew di sakku larsa. Larsa état kum tax nga xeeb sa lersa ba ruujatoo léegi nu gis sa lorsa. Buurub arash du may ijaaba larsa, fekk dundewul lu lew moyul ma njarsa. Ku góox njarum nger mbaa njarum sulaar sa, sag ñaan du nangu bul ma hëf sa lorsa. Ku seet sëriñ si tey 80% mos nañ ca nger ma tax ñu daanu irsan. Xam ngeen ne ger taxul ba réew émergent, mbaa wax lu bon dimanche bu nekk marsa. Nger mee waral kenn dootu lippi lersa, tax ndaw ñi bàyyi mbey mi jublu barsa. Koppar yi tax kabar yi yàqu yoosa, ba buumi nger yi gëx na gor yi nuusa. Kurus ya daa waral kanam yi woosa, wurus wi xëy na dog ko pourquoi ça. Jumaa bu noddaa ñépp def da xuusa, jamaa waral mu wéet ni xalli ndoosa. Tey ji salaatu fatiha ak ma xuusa, jën yang ca mbeex ma waaye kenn du xuusa. Seefa waral wasiifa ñàkkub seesa, ma xuus ne meng faydu daldi ngiisa. Tija métitu bëñ mat mit bi ndox mu wex xorom, te wattu jën da yokku jàngoroy Kajoor. Ko am piccub Kajoor na wut mbuumam caxat, saxoo ko lee mu xam caxat lam gëne nduur. Te gàjju mu basante kaana daawiyan, su hémorroïde demee ba def deret di tuur. Saab-saab dafay wàcceeti suukar dee ko cof, looy lekk def ca mbaaga xooj reeñi di góor. Ko am jabet nay fonk faw siidi siidi tax, te bàyyi lépp luñ ko aaye dootu miir. Ku siti téye ay cëram farum xasam dàng di xooj di naan ci diiru benn weer. Ku am soppis nay mëq ngol lañ sépp saa, ku am maladie sexuelle na fonk koor. Xasum daqaarakum ngi gis tashfi liman laazamahu ulcère bu dem bay tàng biir. May yusharan bi biiru tañ day baxal xobi guyaab bu ay da shurbin dootu diir. Lay duurakum daqaar, lay dur mo xandakum daqaar fadum biha fi kulli usbu'in wa illa wépp weer. Wa in takun xaasira kaasira fadrukan asbaabuhu te fonk faw doomi yiir. Campori mboq mbaate pirsi day raxas ay ree bi tan siifi dimaa yi lii du duur. Dafa mel ni waxtu wi xam naa sori na, xasida yi moom mënula àgg ndax xaw naa gudd, xaw naa bari, waaye daa wax ne mbokk yi dem na laaj yu nu bëgg a laaj, kon ñu teewlu leen ba xam incha allah.
Te yëpp di xasida yuy yeete ak a waare, njariñ li rek weesuwut dundal wolof ci ndigalul sëriñ bi. Mu dugg itam ci li alwafaawu di xeeñtu mboolem lu xam-xam Lamboo ci njàngalem sëriñ bi lii bokk ca muy way ci wàllu wolof, way ñu war koo def di ci muy lu jur lu mën a jur lu bare bari ci yeete ak waare, ndax yaakaar naa wet googu rek buñ ci xuusoon dana mën a indi lu bare bari ci li way daan def ak li way mën a def ci doomu aadama. Kon yaakaar naa li ñu soxla woon lu bare bari, li ci ëpp boog mën nañ ne ñëw na, ndax li ci des yóbbaale na li ñëwut, te way wu ci ñëw wu ci ne rek noonu la bindoo, ay yeete ak i waare ak waati wolof yu am solo ñoo ci nekk. Xam naa dañuy jox sëñ Modou Kara rek mu tëj ndax waxtu wi jot na.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñu ngi lay sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xam naa ne waxtu yi moo ñu xaw a xoj, waaye moom li mu waajaloon mën na ñu wax sax ne daanaka genn wàll asaka ji sax daanaka andiwu ko. Kon xam naa ne ñu lay cant rek te ñaan Yàlla fay la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.